Am na si li nga xamante ni xam nañu ko dund wala mu nekk si milieu bi, xam li fa ne, mu bëgg génn wax ko pour nit ñi tamit di moytu yenn bërëb yi wala di moytu di dund yenn yi, ndaxte baaxul si ñoom, ndaxte tamit nekkul li nga xamante ni li lu gën si ñoom. Donc tey Pape Thioune, ñu war a waxtaanaat ak moom si li nga xamante ni moom moo xew si réew bi rek, li nga xamante ni moom mu ngi fay dem di ko gis, mu nekk loo xamante ni neexu ko, mu war ko baaxee mbokk internet. Pape Thioune, balaa ñuy tàmbale, maa ngi lay dalalaat fii si Pexxe TV.
Maa lay siyaar Gris, ba yaa ngi am jàmm bu baax rek, lépp jàmm. Gëj nañoo gisee ah.
Oui, gëj nañu gisee, mais yaa ngi tranquille ah.
Sant, maa ngi sant bu wér, maa ngi gërëm ñëpp ah, maa ngi gërëm kon d'habitude kon nu ma ko daan defee quoi. Mais aussi maa ngi gërëm sama benn bro, moom laa àndal, waaw, muy Souleymane. Kii nag mu mun naa wax tur bi
ah. Mais kee sànq mënoo mooy bee paase, kooku mënoo woon wax turam quoi.
Non, kooku non, kooku bëggul may wax turam. Non, bëggul may wax turam quoi, waaw yaa
Donc Pape Thioune, nga ñëwaat fii ci Pexxe TV, war a waxtaanaa ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay béggee ci internet bi, ñi nga xamante ni tamit ñu ngi lay bàyyi xel ci internet bi, ndax message yi ngay jàllale dafa am solo. Yaakaar naa ni vidéo bi passé, gars yi apprécier nañ li nga wax, gars yi tamit rafetlu nañ li nga wax. Donc tey ñu war a waxtaanee waate li nga xamante ni moom mooy maanaam milieu sport bi. Ba léegi dañ ciy nekk, parce que sport bi, yaakaar naa ne am na yu bëri yi nga xamante ni mu ngi si ñenn ñi ñu ngi koy def, defuñu ko ndax pour seen wérgu yaram kese dañ ko def, ndaxte bon, am na loo xamante ni ñu ngi ko siy wër, ñenn ñi ñu ngi siy wër ay farantu, genre affaire yooyu yu bëri ñu ngi ko siy nemmee ko, affaire yooyu noonu. Tey bon, lan nga ñu indil si ni mel si yooyu noonu?
Bon Gris, Yàlla dafa def ni loolu actuellement nii, du actuellement nii sax en fait, loolu moo nekk si yenn salle musculation yi, maa ngi du salle musculation yëpp quoi en fait. Te loolu moo doon sujet boo xamante ne damay gis ne Sénégalais yi dañ siy dëgg seen tànk dëgg. Léegi man à chaque fois li may faral di wax rek mooy utuma lu neex kenn, damay xool loo xamante ni tey jii lii moo nekk si dëkk bi, donte nag ñëpp mënuñu defaru, mais yow waxal li nga war a wax rek en fait, c'est-à-dire lu fi nekk ak lu fi xew. Mais jàmm ak salaam la. C'est juste que ni tey salle musculation bi bëri nañ fi, bëri nañ fi am pagaille. Te aussi loolu dafa baax, salle yi gars yi di entraîner, parce que Sénégal léegi fu ñu toll ni Sénégal ñëpp a feebar. Mais ba léegi sujet bi maanaam mooy moniteurs yi nekk Sénégal fii, c'est-à-dire le problème a nekk mooy moniteurs yi fi bëri. Léegi moniteurs yi en fait dafa am ñu négatif, am ñu positif. Négatif yi nag en fait ñoo bëri si dëkk bi, mais ñu positif yi ñoom xam nañ ne carrément ñoom ñi ngi nekk seen job, ñoom ñi ngi def seen maanaam seen waar, seen devoir. Mais négatif yi ñoo bëri léegi si dëkk bi, parce que léegi kon li ma la waxoon la fois passée rek, léegi da ngay xool salle musculation, soo fa demee en général da ngay dem gis benn moniteur boo xamante ni day entraîner, entraînement moo ko tax a jug. Mais en fait da ngay dem si yenn salle musculation, da ngay dem gis yenn moniteurs yoo xamante ni en fait da ngay gis nit ñi dañuy yàq der yenn moniteurs yoo xam ne ay professionnels lañu quoi. Dañu am faiblesse su jigéen, faiblesse si jigéen. Maanaam parfois nga nekk si salle di entraîner, man mii parfois may nekk salle di entraîner, mais da ngay entraîner bi si digg bi nga gis benn moniteur di moniteur benn femme, comprendre nga, di ko moniter, mais si kaw moniteur bi da nga gis mi wannaasu nice.
Wannaasu mooy la?
Wannaasu maanaam mooy kon wannaasu nii rek, c'est-à-dire moom dee na, moom mi ngi moniter kii, mais mi ngi wannaasu nice, maanaam xele mu ngi si. Est-ce que comprendre nga ma la expliquer? C'est-à-dire yow soo defulee très attention, maanaam may andi parfois yenn gel yi naan moniteurs yi ñoom dañoo bëgg jigéen, fekk non, ñu positif yi, c'est-à-dire ñoo xamante ni ñi ay moniteur lañ, nañ ko jàngam cette formation, ñooñu da ngay ñëw ànd ak ñoom entraînement, après su jeexee jeex na quoi en fait, après mu jeex. Mais yenn moniteurs yi ñoom dañuy wanaasu carrément, c'est-à-dire dañuy entraîner kii, nga gis ni moom mi xelam ngi si. Léegi loolu may andi nag yenn nag moniteurs yi seen réputation commencé yàqu, fekk du ñëpp, parce que léegi ku jug ne moniteur la, ku jug ne moniteur la, ku jug ne moniteur la, ku jug ne coach la, ku jug ne coach la, ku jug ne coach la. Man parfois damay nekk salle di entraîner, gis benn nit ku ñëw, mais dama koy nangu lépp ah, mu jël ma lépp, mais daf may leer ni kii xam naa ne mu ngi koy def, mais xëy na da nga koy nangul rek, kaay ñu entraîner, nga bàyyi ko mu moniteur la. Mais yow da ngay gis ni kii yow yaa ko gën a xam affaire bi, da nga koy jox yoon bi. Mais da ngay gis ku la entraîner bi si digg bi rek, non, salle dafa neex ki alxuraanul karim, da ngay gis ko entraîner bi si digg bi rek simeeku taaj njuug njuug.
Njuug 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 mooy comme mbëri.
Dem si seetu bi, gis xale yi jigéen ñi. Maanaam yow fi nga war a entraîner, da nga ko fay bàyyi, mais far nga charmer. Charmer nag du ñàkk, du dëgg? Charme moom du ñàkk, parce que soo melee ni nga war a mel moom, xamal sa bopp quoi, du dëgg? Xamal sa bopp, parce que aussi tamit xam sa bopp dafa bokk si jaamu Yàlla.
Donc Pape Thioune, dégg naa li nga wax. Bon, su ma déggee li nga wax, man mooy maanaam que ni tey jii nii si biir salle de musculation yi, maanaam daf si am ay doxaanante. Maanaam nekkul ni ñi nga xamante ni dañoo jug pour entraîner nit ñi, nekkul loolu moo leen tax a jóg. Si côté bi nga waxee, ñi nga xamante ni bon dañoo jug pour leneen, waaye jóguñu pour tàggat nit ñi seen yaram ba nga xamante ni liñ si bëgg ñu ko dinañ ko si am.
C'est-à-dire dafa am yenn salle musculation yoo xam kon muy exemple tey man damay joxe exemple sama bopp quoi. Tey nga nekk salle di entraîner, yu entraînement moo la fa yóbbu, soo paree na ngay ñibbi. Léegi bu dee sama yenn copains dañoo ñëw, man ne ma: "Booy fils, booy saalu salle bii moo am ay boy yoo xamante ni non." Beneen gain bi ne: "Surtout booy bu sol lu ñuul li, surtout booy bu sol lu xonk li, surtout booy boobu, non, booy boobu du nit." Est-ce que comprendre lu ma la wax nii? Léegi ñooñu entraînement moo leen fa yóbbu wala lan moo leen fa yóbbu ñoom? Loolu la yow laay posé question. Léegi ñoom lan moo leen fa yóbbu ñoom?
Defal naa, Pape Thioune, man mun naa dem foofu noonu gis kenn koo xamante ni rafet na, ma apprécier ko rek mu jeex.
Yow xanaa xamoon nandite dara dàqu si àdduna, nante dara dàqu si àdduna. Nit ki mën nga dóor li ngay dóor, toj sa bopp ji ndax te kenn du yëg, mais bu mu fës su boobaa après réputation salle bi sax mooy yàqu. Est-ce que comprendre lu ma lay expliquer?
Loolu après suite bi lu muy demee, maanaam kii naan booy bi nu gis nga booy bu xonk, booy bu sol lu ñuul li, booy bu sol lu jaune li, booy bu sol lu vert, après mujjantal bi la dañuy doxaanante comme lu ma wax sànq, wala dañ koy wax noonu rek pour bàyyi?
Du ñàkk, du ñàkk, du ñàkk, vraiment du ñàkk. Parfois nga gis salle musculation yoo xamante ni amour dina fa am ba marié am fa, lépp am fa. Du ñàkk nag quoi en fait, parce que loolu Yàlla moo ko dogal, foofu la ñu waroon gisante, foofu la ñu war a kii. Mais le problème en est que mooy pour man damaa jàppe ni soo ñëwee simee ko sol équipement, même soo gisee li nga neex, yow lu la neex xamal noo play play rek, kenn bañ a sib quoi. Est-ce que comprendre mu la expliquer? Maanaam loolu la olof naan carte nante amul tóoj. Yow play li ngay play, kenn bañ ko sib, kenn bañ ko xam. Mais su fësee benn moment, yow mi en tant que gentleman bi, léegi gel yi ñoo lay waxtaanee, c'est-à-dire gel yi ñoo lay waxtaanee: "Ji nga diw waaju xees boobu noonu nu mu bëggee jigéen." Maanaam ne yow léegi dootoo amate benn valeur salle bi. Même soo doonee benn gentleman, dootoo amate valeur si salle bi, parce que lan lay waxtaanee? Mënoo nekk si salle bi, taat bu romb sa xel ne si, taat bu romb sa xel ne si. Te génération bi ma gis ni 2020 yi da ngay tey rek def nank, 2000 kii, 2002, 2000 yi doo da ngay tey def nank. Noonu lañ wax lu fi ne du dëgg. Voilà, da ngay tey rek. Déggoo ma ni la ay nit dinañ fa amee affection, bëggante ba mariage am fa, doom am fa, leneen ak leneen am fa.
Est-ce que yow gis nga ko?
Non, am pagaay bëri na, gis nañ ko fi am pagaay. Man moniteur laa si salle yi lay nekk, gis naa ko fi, gis naa ko fi. Mais aussi dafa am beneen affaire bu am. Ñun ay gentleman lañ ñun ñëpp. Gis lu la neex wax am pagaay. Man moniteur laa si salle yi lay nekk, gis naa ko fi, gis naa ko fi. Mais aussi dafa am beneen affaire bu am. Ñun ay gentleman lañ ñun ñëpp. Gis lu la neex wax ko, dara nekku si. Mais yow nga baal ma, parfois nga gis benn, am na yenn mbër yoo xamante ne du ma tudd sama, du ma du tudd turu mbër yi sax. Am na mbër yoo xamante ne dañuy dem salle di entraîner, mais si biir entraînement bi dañ catal gis booy bu saf sa salle, ay booy yu moo la fay ne. Comprendre nga? Léegi su ko defee seen dung du seen nii ni koy waxatee ne seen suq yi ñoom ñooy play loolu, te kenn du sib, kenn du xam. Mbër yi xam na li may wax, mbër yi ak ñoo xam li may wax.
Pape Thioune, Pape Thioune, Pape Thioune, defaat nga yeneen affaire. Nga ne la da nga ne dafa am na mbër yoo xamante ni dañuy nekk si biir salle de musculation, dañuy gis ay affaire seen suq yi, maanaam ñoom ñooy.
Parce que am nañ tur, du ñoom ñooy ñëw wax ak yow.
Yan genre mbër la?
Ñoom suñ déggee li may wax, ñoom dañu ay ngaaxa, dañu xam ne que kii li muy wax teg na ko fu leer. Du leer laa lay wax ni.
Mbër yooyu ay mbër yu am tur lañ quoi.
Yu am tur, waxantuuma.
Barke affaire bi nu muy demee en fait?
Dañuy gis booy bu mool, ñu woo seen benn fils ne ko: "Gis nga booy bee nii ak nii, nii ak nii, nii ak nii, xoolal nii nii nii", expliqué waxtaan. Kay ne suufu ne ko: "Waaw, mbërë ma yónni." Nee na: "Xoolal, jox ko numéro bi si pet." Mu jox ko numéro si pet play. Comprendre nga? Déggoo ma ne li may wax, mbër yi xam nañ li may wax. Barke Alxuraanu Karim, waxantuwuma sax, parce que loolu sax du ma si kii quoi, parce que loolu sax mooy yëfu nante. Mais soo gisee lu la neex en fait, defal si play li ngay play si pet. Mais li may wax man.
Mooy ñi nekk ci salle bi di def, nekk ci salle di def loolu, nañ wàññi yooyu.
La plupart ay ñan lay doon? Ay nit yoo xam ne dañoo am jabar wala ñu am jëkkër ñi wala ay célibataire la ñu doon?
Aadama lay doon, doomu aadama, dégg nga ma, doomu aadama lay doon. Doomu aadama mooy gis lu ko neex, su demul ak xel mun na si way di quoi en fait, c'est-à-dire ñooñu lay wax quoi.
Kon maanaam salle ba ñu fay ñëw nekkul ñoo xamante ne dañoo am jëkkër wala dañoo am jabar.
Non, ñi am jëkkër ñooñu man xamaluma leen dara. Il faut comprendre nga, maanaam man xamaluma kenn dara. C'est-à-dire tey town bi toll nañ foo xamante ni sax léegi dama Yàlla baal, léegi sooy doxaan woo sax faaw nga laaj ko ndax am nga jëkkër wala amoo jëkkër, parce que dafa toj. Du dëgg, yow entraînement moo la fa yóbbu, entraîner li ngay entraîner, soo gisee lu la neex, mais góor Yàlla nga. Parce que man mii parfois ma gis lu ma neex, waxuma man quoi, si salle yi man ma gis lu ma neex, ma romb ma gis dàll bu ma neex wala ma romb ma gis lekk bu ma neex, mais ni naa fexe tout ba jéem a yor njëg xaalis bi dem jënd ji ko. Maanaam xel laay waxee quoi, te kenn du sib, kenn du xam. Il faut comprendre lu ma la wax ni te àdduna soo bëggee noppalu ko, amaana damaa jàpp ni rek yow bul chaque fois bul xool yow ku la tane, yow xoolal bu baax yow ki nga tane rek. Soo bëggee maanaam soo bëggee mucc si sa àdduna quoi. Beneen bi mooy.